Sa morom en anglais, girl, mu naan ko girl, you know what I'm saying? Est-ce que yéen a ngi imaginer li ma leen traduire nii ay góor yi woonte seen bopp jànq? Léegi gis ngeen léegi yenn góor yi nga xam dañuy efféminé wu ci foofu lañ làqatu, dañuy woonte seen bopp li seen sama càmmin, di wax sama càmmin, ay ñu naan su ma tàppee sama bopp ku ma woo si geeru xaw ma lan, ay terme góor jigéen rek lañ yore. Ba pare ne duñ ay góor jigéen. Nooy promouvoir góor jigéen te doo góor jigéen? Tontu leen ma ci loolu. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Donc man dama yàgg a wax, damaa wax ba sonn. Gis naa nag gars yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ci nekk, fekk naa leen ci ñuy xeex loo xamante ne jaamu Yàlla la. Lii moom jaamu Yàlla. Man sama plateforme yi doy ma ko dara. Fii laa nekk, créé ma beneen compte boo xamante ne ci réew mi laa ko créé, te mun naa ko def compte buy monétiser, sama yoon new ci. Li may fekk nit ñi di xeex, ma leen koy yónnee ay fleurs, damay jëndaat ak sama propre xaalis, def ci ay centaines de dollars di ko distribuer. Parce que xam lu tax bugguma live fi di dagg, bugguma live fi di dagg, bugguma man pour man jaamu Yàlla la. Bu amee ñaar ñetti nit yu ñëw ci live bi dégg fi dara ni oh, nga am ci loo réveillé ci conscience am rek, pour mu nekk, pour mu moytu yenn yi rek, am nga ci ndimbal, am nga ci tuyaaba, am nga ci leneen ak leneen. Il faut qu'on se dise la vérité. Sénégal ñi ngeen jox kàddu mérité wuñu. Sénégal ñi ngeen di topp ñuy xawi sutura jàmbur yi mérité wuñu. Sénégal góor jigéen live yi da ngeen fay dem fees fa dell. Live yi ñuy saagante ndey da ngeen fay dem fees fa dell. Ñi ngeen di wax dañuy ñoom ñooy influencer seen doom yi, ñooñu ngeen di déglu. Yéen a ngi partager seen profil bi, bu ñu duggee fa fekk fa son ñooñu ngeen def ko taxaw, te ñooñu ngeen di xeexal, ñooñu ñoo leen di woo ngeen wuyu, te ñooñu leen saaga, ñooñooy influencer seen ay doom ba am ak ñooñu ngeen di déglu quoi. Yéen a leen di commentaire, yéen a leen di partager, muy góor jigéen, muy influenceur, muy jaaykatu leneen leneen, mu lekk la influence, kuy kat xaalis ak whatever lu mu munti doon, ñoom ñëpp a yem. Ils vous utilisent, seen yoon nekku ci. Man moom faalewu ma leen, leen bàyyi ñu xataraay rek. Su ma waxee ba toog dañuy jóg xataraay way bëgg a dee. Faalewu ma leen. Sama principe du changer, même objectif bi laa am. Saa yu ma neexee, heure bu ma neexee lay wax, te du ma def benn attaque personnelle, du ma guerre aussi. Ñëpp laay woo ci ñëw leen ci jàmm. Ok, li ngay def nii, defee ko nii, peut-être di nga mën sauver ñu bëri, mais ne le fais pas parce que da nga bëgg xaalis, ne le fais pas parce que da nga bëgg jaay sa ngor, ne le fais pas parce que da nga am looy yóotu jotoo ko, nga bëgg a nekk ci beneen level, beneen genre statut, beneen genre levelu life boo bëgg a dund. Léegi boo demee ba jot lépp, et après boo demee ba Yàlla dimbali la ba nga jot lépp sa loxo, léegi après quoi, ban satisfaction nga ci am? Xaalis boo xamante ne buñ la joxoon tey 1 million sa loxo tey, tee ko ne la am, mi ngi nii, damal nga lekk ko, munoo ko lekk. Déglu leen baax li mu la wax. Waxuma la nga mayee si de wala nga jënd si ay dàll de, nga lekk 1 million yi, munoo ko lekk ci benn jour. Donc nooy lekkee 100 millions ci un mois wala 2 mois? C'est quoi l'objectif quoi? Man loolu laay wax. Li ngay yóotu pour jot ko, boo ko joree, et après? Ci douche bi ngay sukk di fa jonkan, fa la nit ñi di sukk di fa jonkan. Kër bu ngand bi nga am, benn néeg nga ciy fanaan, ci benn lal ngay tëdd, na am 10 néeg. Douche yi fa am, salle de bain yi nga fa am, ci benn salle de bain nga mën a sangu, ci benn siège anglaise ngay nefere wee. Déglu leen baax li may wax. Jëndal ay oto yu bari, benn nga mën dawal, munoo dawal yu bari, te ci biir oto ba benn chaise nga ciy toog, munoo toog ci chaise yëpp. Teewul boo deful lu dul code de la route, bu ñu la jàppee dañ lay diggal ticket wala nga dem jeel. Léegi et après, boo doonee ki nga doon, boo yoree milliard, et après xaalis boobu nga jël mu surmonté la ba jaaxal la, boo ko amee, et après ngay tax ngay influencer di protéger góor jigéen, ngay dooleel góor jigéen, di collaborer ak ay góor jigéen, ay artistes yu am doole Sénégal collaborer ak ay góor jigéen, di way ay góor jigéen, di tagg ay góor jigéen, di tagg ay yàqkatu nit.
Te ñooñu la ñu war a wax porteur de voix, ñoo war a taxaw pour gestu askan bi, wax leen, waxal leen. Ñooñu ñooy dem tagg yàqkatu ima. Xool leen, tagg xawikatu sutura. Est-ce que yéen la wax? Pour man, jàmbaar yi, borom xam-xam yi, influenceurs yi positif yi, ñi nga xamante ne ci dëkk lañ, dëkk la ñuy xeex, dañuy dooleel jigéen ñi nga xamante ne ay valeur la ñuy protéger, ñooñu lañ war a tagg quoi. Mais ki ëpp doole, ñi ëpp doole ñi ñuy tagg mooy ñi xaawi sutura nit ñi, di tas sëy, mooy ñi kola, ñi góor jigéen yi, mooy dunq yi, mooy gwin yi, mooy seen association bi. Ñooñu la ñuy collaborer, ñooñu la ñuy tagg. Vous vous rendez compte? Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel?
Ay waay Maabo, Maabo, baal ma àq.
Bàyyil de ko nag bi nag garaawul, xoolal.
Non, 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 Maabo, xoolal.
Non, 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 loolu amul solo. Non, daf leen nang, daf leen nang. Non.
Déet, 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 am na solo, déet, déet.
Dafa sew.
Maabo.
Dafa sew.
Àq dafa sew. Yaa ngi dégg? Waaw, am na nu mu fi demee woon. Sama amoore mën na la wax, man dama am yërmande ci jigéen, man dama bëgg jigéen grand, comprendre nga? Man depuis temps boy, mon enfance, góor ak jigéen fu ñu jotee rek, man su ma ñëwee rek damay attaqué ku góor gi. Yaa ngi dégg? Maa ngi lay tuubal di la jéggalu.
Àdduna am solo, àdduna li gën a am solo instant bi mooy maanaam ngóor jigéen yi. Man sama jëmm gi amul benn importance.
Ndeysaan.
Leen koy wax léegi ngeen xam ko, awma benn importance. Soxlawuma benn validation.
Dëgg.
Lépp lu ma waaye def baal naa la. Man xam nga garaawul quoi, yooyu noonu garaawul quoi.
Grand, dañ non, dañ laa tooñ nag, dañ laa tooñ de.
Dañ koo tooñ de.
Surtout Man.
Sénégalais yi dañ koo tooñ de, te xamuñu luy dëgg. Te bu dëgg génnoon dëgg-dëgg, ñëpp dinañ ko wëri di ko jéggalu. Sénégalais moo mën a tooñ.
Yow, man def naa vidéo sax, partagé ko, ne ko noo fees jéggal ma, damaa juumoon, xaw ma woon.
Ah, ba jéggalu ko.
Noo fees jéggal ma. Léegi yow, noo fees, luy sa débat? Da ngay xeex góor jigéen ñi.
Waaw.
Li may xeex dafa, li ñuy xeex du man sax sama xeex man kese. Li ñuy xeex dafa bëri.
Ah, d'accord.
Li ñuy xeex moom laa gis nit ñi di ko xeex, moom laa gis nit ñi di ci wax, te que dama gis ne képp ku am plateforme am nga ci part de responsabilité. Li ñuy xeex mooy ngóor jigéen, mais le plus important mooy ñi leen di dooleel, di utiliser seen ay plateforme, que ça soit nga nekk acteur, actrice, artiste, politicien, influenceur, journaliste, koo munti doon, da nga tijji sa plateforme di ànd ak ñoo xamante ne yooyu la ñuy influencer, maanaam affaire góor jigéen, di ànd ak ay nit yoo xamante ne dañuy toroxal doomu aadama, dañuy xaawi sutura doomu aadama, dañuy yàq ay valeur, ils insultent les gens, seen yoon nekkul ci dara, lépp luñ mun a def, nuñ ko mun a defee, xaalis moo leen intéressé.
Très bien.
Te ñooñu ñoo taxaw ci ginnaaw góor jigéen ak gwin yi, organiser wu, def benn bloc di changer suñu valeur, suñu ay doom. Waxtaan bi c'est simple quoi. Dama seetlu ni fu ñuy toroxalee nit dafay bëri nit.
Dëgg la.
Bëri nit torop. Day bëri nit.
Dëgg la.
Fu ñuy xaawee sutura nit dafay bëri nit torop. Pourquoi méchanceté boobu noonu nekk ci suñu biir? Il faut que ñaari nit di xeex. Il faut que nit rek fekk nit di xeex rek, kaay sot ko rek, jaxase jaxase, te xamuñ nu mu mbir yi demee. Loolu li ko indi moo indi influence bu bëri boo xamante ne dañoo jox doole ñi làqatu ci ñooñu doon ay góor jigéen, di efféminé, di jigéen ne ñoom noonu lañ mel, te ñu si bëri ay góor jigéen lañu, wala ñoo xamante ne boo leen xoolee sax ay góor lañu, mais fekk ay góor jigéen lañu.
Effectivement.
Comprendre nga? Ñooñu noonu, il faut que nit ñi dindi importance bi ñu leen jox.
Dëgg la.
Parce qu'il ne le mérite pas. Parce que nit ku nekk, dañu waxante dëgg, kenn si ñun ku toog fii bëggul sa doom mel comme yow, jaar fi nga jaar.
Déedéet.
Bu ñu waxante dëgg, ku ci ne ci ñun yaa ngi am sa doom bu ko teg ci école bu baax pour mu jàngi doon keneen. Mais pourquoi ñun on peut pas protéger les enfants des autres? Xam ne TikTok buñ fi nekkee, liñ fiy def, li ngay publier dafa am ñu muy impacté. Pourquoi nit gëm ni boo defee dara da nga ciy am tuyaaba? Loolu ñëpp ko gëm, ñi fi toog ni ñëpp gëm nañ ko. Mais pourquoi kenn ci ñun gëmul ni nit ka nga def dara boo dee dalay topp?
Non, jara ba maa ngi tuub.
Yaa ngi véhiculer message bu am solo. No Face, def naa ni tey mooy sunu njëlbeen ñu wax jokkalante baat. Muy lu ma rafetlu ndax waxtaan, mag ñi dañ daan wax naan booy diisoo del diisoo boroom xel mu gudd te ñaw te baax da lay digal, waaye moytul ma mag mu xel ma ñaw te jikko ba bon da lay dugal. Au fait, sa live am na importance parce que sujet bi nga indi dafa doon actualité. Li nga développé dafa am solo, muy ko gis nga góor jigéen bu ñu koy xeex, grand bi, képp koo xamante ne yow yaa ngi taxaw di dooleel góor jigéen rek, maanaam yow mën nañ la xoolee bëtub góor jigéen, daanaka ci nga bokk, tu es le dans. Tu vois, Parce que tey yoon dafa teg mu ni bu nit sàccee dara dem jaay ko nit, bu police ñëwee taxaw, ka sàcca ak kañu jaay yépp la ñuy jël def leen ci même, maanaam même saak.
Si c'est neuf. Complice, complice.
Waaw, complexe la quoi. Tey jii nii nga fekkee benn problème am, nit ñu koy gaañ, yow àtte woo sax loolu, yoon da lay teg loxo. Waaw, mu ngi mel ni nga assister à une personne à danger. Réew mi fu mu toll nii, kenn xàmmeetul góor ñi ak jigéen ñi. Waaw, ay góor yu ñu lëng yor seeni soxna, fondé seeni famille, am ay doom, tu vois, doon ñu ñu naw. Waaw, doon ay punkal. Tey benn, je peux pas citer les noms parce que du ma tooñ, bëgguma dugg sa live di fi tooñ. Waaw, ñi nga xamante ni jot nañ leen jàpp, yow say nawle lañu, yow No Face, yow tiitoo nii.
Man kay tiit naa sama.
Non, juste une question quoi. Xam nga man dafa am fu may waxee quoi. Man bu ma neexee damay nekk dof, mais man indiluma la sax choco no stress, man chocolat la indil. Tu vois, parce que man je ne parle pas comme ça sur les réseaux, du nii laay waxee, tu vois. Donc damay wax ak yow comme en tant que un frère bu ma dégganteel ci WhatsApp bi, ñuy waxtaan nii en tant que maanaam frère et frère. Waaw, li fi nekk ba nekk ci mooy dañoo tàmm lu bon, dañoo tàmm lu bon. Góor jigéen kenn du ko judduwaale. Waaw, am na ñoo xamante ni biñ nekkee xale lañ leen doon tëddee ci ginnaaw. Am na benn influenceur bu mag bu ko wax, mu ni am na sëriñ bu ko doon tëddee ci ginnaaw, waaye kooku tey jii continué wul loolu di ko def. Pourtant nit ku baax la, mu ngi jéem a défier boppam.
Ndeysaan, dëgg.
Mais waykat boobu nga xamante ne mu xaw ma nan Dramé, moom nee na dañ ko doon def bi mu nekkee xale. Loolu moo tax mënu ko bàyyi. Déedéet, dafa am ay facettes yu ko waral. Tey jii milieu showbiz bi nga nekk nii, dinaa ñëw ci li tax man la tiit nga wala tiitoo, dinaa ci ñëw après, ci lay daanale. Li tax may la tey showbiz bi, ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy influenceur bi, muy théâtre kat bi, muy lu mu mënti doon. Tey jii ni yow No Face, sa niveau ak niveau Pape Cheikh Diallo, liñ naan garab ci kaw lay fekkante, ñu bokk teen bi, ñooy laxasoo ay got. Tey jii nii yow célibataire nga, ci li ma jàpp bokk. Waaw, célibataire nga, amagoo jabar. Peut-être yow mën nga xam benn show boo xamante ni Pape Cheikh xamoon na ko. Man de tiit naa man.
Non, man moom
Non, man moom tiit naa moom.
Non, man moom, man xam nga, non, man tiituma ci sama bopp. Xam nga.
Non, maanaam yow tey jii boo demoon Paris tey, Pape Cheikh Diallo def fa programme ci soirée Wally, yow nga demoon Champs-Élysées di doxantu, maanaam bu ngeen dajee yéenay bokk même resto, yéenay bokk même endroit.
C'est ça le problème, man duñ ma Man da ñëw naa Paris.
Tu vois.
Fa ngeen nekk ñëw naa fa. Dama fay dem te duñ ma gis. Fii ma nekk fii nii États-Unis, amul benn Sénégalais bu muy taxaw ne man kii fii la dëkk.
Waaw.
Yaa ngi comprendre li ma la wax?
Dëgg la.
Man damaa jël sama yoonu bopp. Bokkuma ak ñoom yoon, je les fréquente pas. Du ma dem ci studio yi, du ma dem ci télé yi, du ma ñaan, daw ma ci ñoom, je les fréquente pas, duñ sama xarit.
Si si.
En fait, il faut que loolu nit ñi comprendre ko. Man dem lanteew ma ak ñoom, amuñu sama numéro, awma seen numéro. Ku ma woo doo ma jot, sama téléphone ne pas déranger lay nekk. Ku ma woo, ku ma neexul, doo ma jot, kenn du ma jot.
Doo leen wuyu quoi yow.
Comprendre? Non, amuñ sax sama numéro. Ku ci am sama numéro da ngay sonal sa bopp.
Waaw, kon yow kon ñoom Kon ñoom est-ce que kon ñoom dinañ jël say produits yow di la dugal ci télé yeeg ak di la invité ci spectacle yi? Parce que boo dee artiste da nga war a dugal ñoom.
Non, yónneewu ma sax. Dama naan Non, c'est en fait c'est ça le problème.
Voilà.
Man li may def defuma ko parce que dama bëgg ñu teg ma si télé bi. Li may def defuma ko parce que dama bëgg ñu woo ma. Li may def defuma ko parce que dama soxla visibilité.
Instant bi fu ma toll, dama comprendre lu nit ñi comprendre wul. Soxlawuma kenn ku ma publicité, woowuma benn influenceur ne ko defal ma TikTok, partagel ma, joxal ma télé bi fii. YouTube laa koy dugg, ku ko bëgg jël, ku bëggul bàyyil.
Dëgg la.
Parce que samay son, ñu déglu ko ñàkk bañ ko déglu laa yemale, parce que li ma fi def, xam naa ne bu ma dee dina am deux trois personnes yu muy jëriñ. Comprendre nga? Waxuma ci loo xamante ne luy influencer lu négatif la, waxuma ci loo xamante ne luy influencer loo xamante ne.
Xoolal micro bi, micro bi.
Gis nga No Face, rus naa la trop, waaye sa micro bi.
Teew ma ak ñoom, fréquenté wu ma ak ñoom, mais dama xam la moo nekk ci showbiz bi. Dama xam naka lay fonctionner, lan mooy rôle influenceur ci business bi, ñan ñooy def le sale boulot, ñan la ñuy collaborer, naka lay fonctionner, naka la ñuy waxee diw pour mu def diw, naka la ñuy fuiter ay affaire. Dama ko xam naka la ñuy créer bad buzz. Dama ko xam, je l'ai vu, dama ko comprendre, dama ko dund, naka la ñuy feesalee concert yi, naka la ñuy seen raxas bi ñuy raxas. Comprendre nga? Dama comprendre woon showbiz te demlantewu ma ak ñoom. Ñu ma ci demlanteel ci studio la ñu demlanteel liggéey, ma composé jox leen, mais du ñoom ñu ma jox dara.
Ah. Kon yow amoo xarit yow ci showbiz bi yow, comme tey jii nii nga ni Ngaaka Blindé ki mooy xaritam, waaw, No Face kee mooy waayam. Xam nga kan mooy sa waay yow ci showbiz bi?
Ñi ngay tudd ñooñu ñëpp liggéey nañu.
Ah d'accord, mais duñ say xarit yow.
Non, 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 duñ demlante wu, amuñ am, peut-être am nañ seen numéro, mais musuñ wootante, musuñ messageante.
Non, non, grand, defal ndànk nag, defal ndànk nag, yaa ngi daw lu bëri. Man damay toog dégg ay yenn artistes yi nii, surtout rappeurs yi, non man waaw, No Face Maabo, waaw, ñii kërëb kërëb wax lu nice si yow. Kon tey boo toogee nga ni amoo ci xarit, amoo ci koy demalanteel tamit, ñoom baa duñ la dégg tamit mere la.
Xam nga, le mot xarit mooy kii xam ci li ma nekk, su ma xewlee mu ñëw, bu amee doom ma xam ko, bu takkee jabar ma xam ko. Ñoom ñëpp xaw ma kañ lañ takk jabar, xaw ma kañ lañ am doom, xamalu ma leen dara, xaw ma ci luñ nekk.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Occasionnellement la ñuy tase ci studio liggéey, loolu c'est professionnel. Ñi may wooye xarit, ñoom laay dégganteel chaque jour. Ñoom ñooy nekk ci samay affaire, ma nekk ci seen ay mbir, ñoom ñooy xarit.
Mais dama am benn question bu bref boo xamante ni gars yi may leen rek, dama leen ko ñaan ngir Yàlla. Dama am benn question bu bref bu gàtt quoi. Maanaam tey jii nii yow, li nga xamante ni moo la moo tax nga taal sa live, pour ne pas ñu génn ci sujet bi, muy da ngay xeex góor jigéen. Te ku ko nii showbiz ne góor jigéen, homosexuel ak ay lobby ak ay du n'importe quoi. Loolu moo showbiz ñoo ànd. Tey boo xoolee ba ci américains yi, ah, da ngay gis ne dañuy am ay xaritu góor jigéen. Tu vois, yàgg nañu gis artiste muy way, góor jigéen taxaw di ko bay xaalis ci seen Sénégal. Yow mii amoo xaritu góor jigéen kon?
Non, non, amul. Xaar, xaar ma expliquer la, àndul xam nga.
Man am naa xaritu góor jigéen. Barki Yàlla.
Non, defal naag, defal naag. Xam nga xarit, le mot xarit di ko utiliser naan sama xarit sax dafa dangereux. Il faut que ñu le mot la lay signifier. Xam nga man da nga yëg fii nii, yaa ngi ma jox respect, maa ngi la jox respect, ñu ngi échangeante, nit ñi ñu ngi déglu. Comprendre nga? Ñu siy jëlee lu baax. Am na ñoo xamante ne seen objectif instant fii mooy maak yow ñu jote. Comprendre Nga?
Mukk ci góor àdduna.
Man
Rus naa loolu, grand.
Dama lay expliquer.
Yow mën naa la tooñ, nga baal ma, léegi ma lay tooñaat.
Comprendre, dama lay expliquer genre nan la affaire yi mel quoi. Gis nga koo xamante ne gisewul xaritoo, awma ay xarit ci industrie bi, ay àndandoo ak ñu ma taseloon bokk ak ñoom yoon laa amoon. Ñii ma liggéey ak ñoom ci ay projet, jeex na, dem nañu, dem na. Samay xarit mooy ñi may dégganteel ba léegi, te dama leen di compter. Ñooñu su ma defee dara sax dañ may woone ma lii ak lii ak lii, lii ak lii ak lii. Ñooñu laa tuddee xarit. Su ma feebaree xam nañ ko, su ma amee doom xam nañ ko, su ma sëyee xam nañ ko, ci lépp lu ma nekk xam nañ ko, dëkk beneen dëkk bu ma dem xam nañ ko. Ñooñooy ay xarit. Man duma xaritoo xaritoo ngistal, maanaam ànd ak nit rek ci showbiz bi parce que xamante ni ñu si bëri ci showbiz bi ñi ma taseel ci studio lañ tase ci fulla ak fayda. Te képp kuy wax ci man ci fulla ak fayda ngay waxee ak man, dañoo bokk liggéey benn projet, nga dem ma dem.
Dëgg la, dëgg la, loolu am na solo. Mais question bi moom man ma ko ñàkk, dese na ma beneen question nag. Bii may laaj nii ak bii ma wàcc dem may la nga doxal. Dama yor ñaari question. Benn bi mooy man mii ngay gis nii, man mii ngay gis nii, père de famille laa comme yow. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dafa am benn communication boo defoon jamono le passé, Ma dégg ngay jooy sa doom di ko waxee anam boo xamante ne man dama ci gisoon sama bopp. Yaa ngi dégg, waxtaanu tey bi sax xaaruma ko woon moment boobu. Mais sama message jot nga ci wala jotoo ci, véhiculé woon naa ko, mais xaw ma woon sa réponse. Li ma bëggoon a xam mooy actuellement nii, est-ce que yaa ngi déggante ak sa doom ni mu waree?
Non, xam nga loolu wax naa ko bu yàgg. Bu amoon ba léegi li ma bëgg aw ma ko, mais indiwuma ko pour man mu retourné wu ci sama côté. Comprendre nga? Li ma defoon def naa ko parce que je suis un père et je reçois beaucoup de messages ci ñoo xamante ne ay papa lañu. Yaa ngi dégg, ci ñoo xamante ne ay papa lañu, ñi ñoo xamante ne ay yaay lañu. Ils veulent savoir comment j'ai fait pour supporter, comment j'ai fait pour ne pas déraper, comment j'ai fait toujours pour gérer. Donc am naa benn affaire boo xamante ne c'est personnel, je veux pas que aussi di ko sànni à chaque fois. Dafa am lu ñuy wax boomerang. Man ci position boobu laa nekkee, loo xamante ne boo taxee yor baltangs dóor ko ci mur bi, day ñëwaat ci yow. Question bi nga posé dafa am fu may jëmale te ñëpp foofu la ñuy xaar mu dem. Kooku noonu nga xamante ne parce que dafa am sama doom ci diggante. Non, xaar xaar, non non non, il faut xaar xaar, dafa ma wax. Man su may wax benn wax, du ma wiiri wiiri, du ma raay, damay expliquer li may expliquer, wax li may wax. Comprendre nga? Sama situation ak sama bopp, du ma ko du ma ko du ma damay jéem a téye sama bopp, damay jéem a toog muñ, damay jéem a gérer parce que Yàlla kese moo fi nekk. Man leen laa dul def mooy niñ may xaaree man ma mel noonu, du ma ko def. Fiñ may xaar ñu fekk ma fa, liñ may gëmloo, niñ ma dessiné, après ma mel noonu. Bon, bref, loolu benn affaire la ci mu jàll quoi. Li nga wax ci xeex ak góor jigéen moo ma tax a sonal sama bopp, moo ma tax a di përti përti taal live pour nit yi ñëw, gars yi ñëw déglu ñu wax ci loolu noonu. Parce que ci ñi fi ma nekk, industrie bi ak ñi ma doon liggéeyal, ñi ma am passé, ñëpp dañ ci am part de responsabilité. Te dama am sama doom mu nekk ci digg bi. Damay gis sama doom, dama doon gis sama doom ci yenn affaires yi yoo xamante ne neexuma. Ci vidéo boobu wax naa ko ci, ah, maa ko def, je l'ai fait et que voilà, dama ko def parce que xam naa lu tax ma def ko. Comprendre nga lu tax ma defoon ko? Parce que maa ngi doon xeex leneen ci ginnaaw lu bari loo xamante ne kenn xamu ko, man rek maa xam. Te da am façon boo xamante ne bu ma koy defee di ci boole sutura. Man j'accepte pas ñu indi ma ci arène di def yenn affaire yi, du ma ko def, je vais jamais le faire. Donc le plus important mooy industrie bi ci li fa nekk ci ay góor jigéen, te ku ci nekk ngay artiste am ci responsabilité ci biir showbiz bi di leen couvrir ba ñoom ñuy def naka sudul noonu. Damaa am doom mu jege industrie bi trop, nekk ci biir. Damaa am doom ñooñu wër ko te bugguma ñu jege ko. C'est des nit yoo xamante ne dañuy défendre góor jigéen, comprendre nga? C'est des nit yoo xamante dañoo jege samay mbokk, dañoo jege samay xarit, dañoo jege ñëpp. Du sama vie privée quoi, dafa xaw a nduru vie privée mais du vie privée. Dama nekk ci industrie bi ne nekkuma ci, dama nekk di xeex dara di xeexuma. Est-ce que xaw ma ndax yéen a ngi jël li may wax? Il faut que ngeen mun demee sixième sens pour mun a comprendre li may wax lan la.
Moom maa ngi koy aji moom.
Waaw, il faut Waaw.
wax bu yàggee dafa ko moom. Man moom maa ngi comprendre.
Sori pour mun a comprendre li may wax lan la. Fi mu toll nii dama toll situation boo xamante ne lii rek laa mun a def. Ah, saa yu ma neexee laa koy def nag quoi. Moo tax saa yu ma defee dara rek nit ñi jóg interpréter ko beneen affaire, déclencher benn affaire, may def tekk bàyyi leen. Su may jóg duñ sax comprendre nan laa def. Damay jékki-jékki rek taal sama affaire rek wax li may wax, li ma bëgg a wax, parce que arrangé wu ma leen quoi. Dama nekk benn barrage. Léegi gis nga li ma doon wax mooy dafa am ñu bëri dañoo am influence bu négatif. Te yéen comme exemple mun naa jël Choco si yow. Choco, kàddu bi nga am Sénégal, am na artiste yu bëri xamuñ, amuñ ko. Am na influence bu bëri boo xamante ne ñu bëri amuñ ko. Tey bu ma nee Choco bu jaaralee baaraam fii taxaw, xale yu bëri mun nañ ko topp ci lii. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax? Nga am kàddu boo xamante ne tey mun nga wax ne lii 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 xeex li loolu day bul sonal sa bopp, day wàcc. Parce que Yàlla may na la ko, Yàlla noonu la ko mayee ñeneen ñu fi nekkaat ni ku ci nekk am na lu la Yàlla may. Pour man bu ñu canaliser suñu énergie ci lu positif, ñi nga xamante ne dugg nañ ñu décider génn, ñu assister leen ñu nekkaat ci yoon bi. Ñi yor am influence di ko utiliser négativement, Ñu wax ak ñoom, ñu génn ci lu négatif, def lu positif. En fait, man, c'est ça sama objectif. Loolu la sama objectif. Nekkul pour yàq nit. Sama objectif nekkul pour tuutal nit. Mais mun naa seq ak yow dara, mais boo solee beneen mbubb bu public, donc si tu commences à faire des choses, ñëpp am nañ ci droit wax. Moo tax man du ma blâmer kenn. Li ma mënul accepter mooy mbirum góor jigéen dafa toll foo xamante ne ñu ngi koy banaliser, ñu ngi koy banaliser trop. Te artistes yu bëri dañ ci am part de responsabilité. Niñ ci yor kàddu yëpp dañ ci am part de responsabilité. Nit ñi yàq gor yi di xaawi seen sutura, ñëpp dañ ci am part de responsabilité, parce que médiocrité moo dem ba ëpp doole Sénégal te duñu waxante dëgg. Dafa am benn business bu garaaw bu am ci ginnaaw.
Mën naa laa dog tuuti wala ma dog la? Voilà, merci beaucoup No Face. Ku neex a waxtaanal nga, parce que bopp nga yow. Yow bopp nga. Nit dëgg moo lay dégg nag. Te xam naa ne yow sa yoon nekku ci. Boo ko waxee ba pare, ku ko capté yaa xam, ku capté wul yaa xam. Maanaam yow sa bopp nga bëgg yow ba pare gëm sa bopp. Waaw, keroog dama gis sa benn vidéo, bref, nii di feuilleté rek dal ci nga ni alhamdulilah, j'ai marié, takk naa jabar. Ma naan ay waay, noo lii mënul nekk. Ma tourné, mu nekk ab oto. Oto bu ngand ngand ngand, ñuul kok kok ba mel ni xaju belge allemand. Mosuma gis genre yooyu sax man. Oto boobu xanaa war naa seer de. Ñaata million dollar nga ko jëndee? Wala dañ la koo may? Seen ku baax la ko may.
Nit yi dañoo bëgg nga sonn, te man sonn moom musique mayuma, comprendre Dama bëgg nit ñi comprendre que ne àdduna bi Yàlla moo fi nekk.
Dëgg la. Ah, oto boobu du oto xale de.
Non, defal nànk. Oto, c'est rien du tout. Oto, c'est juste oto la, da nga ciy dugg, dawal, dem, ñëwaat toog, wala da nga ciy indi, loolu kese la, du dara, comprendre? Oto, c'est juste voiture. Loolu moo dal bopp nit yi ba ñu foog ne li nit ñi di def rek la ñu war a def pour amee ko noonu.
Waaw.
Comprendre? Oto, c'est juste fer boo xamante ne da nga siy toog pour dem. Li muy wax ni, déglu leen ko rek mu expliquer ko, parce que c'est pas parce que dama ko wone rek parce que dama bëgg affaire bi nii naw fee aw dara. Je suis pas riche, mais li ma am man
D'accord, mais objectif boobu nga def noonu, boo gisee ma gis nga man mi nag, bàyyil xel bu baax samay question, bàyyi ci xel bu baax. Benn rek moo ma dese, boo ma ko mayul sax mën naa wàcc dem bañ la ko posé. Mais am naa juste une question, juste rek ma wàcc. Wallaay, mais kontaan naa, ça fait plaisir, parce que nit ku dal nga, nit ku pesé nga. Ñëw ma di la jeter ay fleurs, mais ku neex a waxtaanal nga te ku am idée nga tamit. Te say rap, yow ni ngay rap, yow yaa dàqal rap ci Sénégal, kenn dàqu la rap.
Choco dafa neex.
Kenn dàqu la musique. Non, non, dama koy wax de. Non, xoolal, xoolal, dama koy wax.
Mu takkal tubéy ñemb laa.
Non, dama Non, Non, xoolal.
Li muy wax gëmu ci dara. Li muy wax gëmu ci dara.
Non, bàyyi leen ko.
Xoolal, dama koy wax.
Mais Diva, ku mu takkal ngemb tubéy laa ngi lay xaar. Mais No Face ba woon boobu amul woon ay garde corps, te instant bi garde yaa ngi fi.
Choco, poser sa question ta nga wàcc dem.
Posel sa question ta nga wàcc. Waaw, posel ta nga wàcc.
Waaw, d'accord.
Voilà, posel nga wàcc gaaw.
Gis nga No Face buy rap, bul déglu musique bi, da ngay déglu kalama yi. Yow xanaa maga la yar. Très bien ça. Mais est-ce que xam nga ni boo benn question bi rek laa am. Dama lay tooñ tuuti nag, mais c'est pas méchant. Danaa la tooñ tuuti rek, c'est pas méchant, parce que dama ci am expérience moo tax. Tooñ bi ma lay tooñ nii, maa ngi ciy jéggalu. Maa ngi ciy jéggalu, maa ngi ciy tuub. Tooñaguma la ko de, mais maa ngi ciy jéggalu. Waaw, sa diggante ak sa ex bi, damay gis ni mbëggeel mu ngi foofu ba tey. Barke Alxuraanu Karim, yéen a ngi bëggante lu rëy.
No Face, wàccal kii.
Barke salaatul fatiha. Non, du ma wàccee. No Face nit la, nit la, doomu aadama la. May ko. Xam nga lu tax ma wax loolu? Ah, grand bi, soo ma ko laajee, man mën naa la wax li tax ma wax loolu. J'ai des principes, j'ai des principes. Te ku ma tegal kaamil ma waat ni mu ngi am ba léegi. Yaa ngi koy bëgg ba tey, mu ngi lay bëgg ba tey. Mbëggeel dafa garaaw.
Waaw, xaaral ma laaj la, xaaral ma laaj.
Vas-y, vas-y.
Est-ce que sa digganteeg sa borom.
Waaw.
Déglu ma attentivement. Lépp li nga am ci yiw ak say waajur ak sa waa kër yépp, est-ce que sa digganteeg sa borom loolu moo am?
Non, attends, mais répète-moi ça.
Sa boroom, sa diggante Dégguma li ngay wax.
Non, da ngaa tiit, da ngaa tiit. Da ngaa tiit.
Non, parce que man li ma la posé, man li ma la wax Posé wu ma la ko.
Li ma la wax.
Du question.
Maa li ma wax.
Non, répétel ma ko, neel ñii nañ ci génn ñu may ñu cinq
Sa waay affolé na, sa waay affolé na.
Non, dama déggul question bi.
Tamit ngir Yàlla tamit.
Xoolal, su ma ko déggul, su ma ko déggee rek dinaa la ko tontu, barki alxuraanu karim, ndax lu ma la laaj tontu nga ma ko.
Waaw.
Mais man dama tëb, dama tëb li ma la laaj, li ma la wax nii du question. Du question. Sama philosophie la, sama gis-gis.
Ñu delluwaat si liñ nekkoon.
Xoolal, loolu sama gis-gis la. Xool, xamul tax ma wax loolu grand, xamul tax ma wax loolu grand, parce que damay gis produit bi bu génnee, may gis ne yow, maanaam yow li nga bëggul. Billahi moom laay gis ñu la koy teg. Moom it mu lay wan ni la faalewuma la, maa ngi vie sama vie. Waaye toujours jigéen buy def lool rek, xel mi mu ngi ci maanaam barki salaatul fatiha grand. Xoolal, billahi wa Rabbul kaaba, bu fekkee li may wax gawuma ko, lu muy sama àdduna Yàlla bu ma ko am. Gis nga jigéen boo nekkee ak moom di ko tere lu sol yu xaw a bizarre yi, mu koy bañ a def, bu la meree di ko def, bu demee ba tollu moment boo xamante ne dafay def tout le temps di wane ni moom nii la mel, loolu mu ngi lay jéem a dagg sa xol bi. Day dem ba mujj gi moom sax day mel lu xaw a wayee di. Loolu da maanaam mbëggeel gu jeexagul mooy def loolu.
Léegi mën naa la laajaat beneen affaire léegi pour ma bàyyi gars yi continuer.
Waa, laaj ma bi ma laajoon te dégguma ko woon, ma tontu la ko.
Waaw, li ma wax yépp mooy lépp li nga fi wax ak sa aqulaay taala, soo xoolee sa digganteeg sa borom, sa lépp lu nga am, sa yiw yu baax yépp nga xamante ni yow bu la Yàlla doon tàbbal àjjana tey, est-ce que pare nga pour sacrifier loolu, wax ko mu mel ne kaamin moo nekk sa kanam, nga ne li nga wax moo am, mooy dëgg?
Dama ni man waxuma ay kaamil. Yow mas nga maa gis man may teg kaamil di si waat? Est-ce que mas nga ko gis? Man nee naa la wax li ma lay wax, waxewuma la ko ci alxuraan, dama la koy wax ci expérience. Yaa ngi dégg, nit ki li mu dund ba weesu ko ak li mu jàng école bokkul, li nga pratiquer ak li nga théorique bu ko méngule. Yaa ngi dégg fi ma expliqué? Maanaam man bu doon waxtaanu privé la sax ci lay gën a yànjee. Wóor na rasulilaay, dama koy gis nii, dama koy gis nii. Yow sa mbëggeel jeexagul ci moom, moom it mbëggeelam jeexagul ci yow, parce que toujours moom mu ngi lay jéem a sànni ay clash, di la def ay affaire. Xam nga da nga ko daan wax ne muur ay cëram, ngeen daan sol ay yëre yiw. Léegi defatul loolu, mu ngi sol yu yàqu, da lay jéem a naqaral. Waaye li tax mu la koy jéem a def mooy daf la bëgg ba tey. Daf la nopp, daf la loof, dafa metti.
Léegi xaaral ma wax la.
Bàyyil Yàlla ak alxuraan nag, No Face.
Non.
Da nga sérieux trop.
Ci loolu laa juddu, damaa juddu ñu noddu sama li xam sama nopp noddu fa. Yaa ngi dégg? Jànguma tubaab, ma jàng alxuraan, jàng xam-xam, damay bàkkaar comme ñëpp. Yaa ngi dégg? Dama am ay principe, am fu ma bëgg a dem, am nu ma bëgg a mel. Du ma fayu, du ma xeex, du ma bëgg problème. Dafa am loo xamante ne dafa laal société, dafa laal tout un peuple, mooy li nga xamante ne moo fi am ay mbiru góor jigéen. Man, je suis majeur et vacciné.
Mais No Face, yow banaan laa bi yaa gisee nga naan man.
Non, dama lay
Waaw, baax na. Léegi maa ngi lay tàggu, ndax fu mu toll nii yow bëggoo cee wax. Waaye boo toogee en tant que gentleman, nga teg sa ñegenaay, di nga xalaat loo soo ko wax. Wallahi azim, dafa metti nag.
Balaa ngay dem.
Mais yal na la Yàlla sunu borom sàmm, te li yaa xam li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal. Bu gënee ci yow, yal na delluwaat say loxo.
Amiin, dama la
ci barke alxuraanu karim. Sa doom dellu si waat. Miyaa dellu si waat, déggal la ngeen ànd maa boo.
Waaw, dama la may
Loolu dafa neex.
Xoola, dama la may
Ci weeru koor gi, yal na ko sunu borom dogal.
Xoola, xoola.
Sama xol laa ko tibbee. Soo génnee kaamel ma waat lii moom sama xol laa ko tibbee. Yal na ngeen dellu.
Choco, léegi jox ma tuuti temps ñu waxtaan.
Merci, jox naa la ko.
Waaw, parce que ñi fi nekk di déglu, il faut pas que ñu bëri dañ la bàyyi xel, xam nañ fan nga jëm.
Non, effectivement.
Xaar, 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 xam nañ fan nga jëm, comprendre nañ la, comprendre nga. Mais dama bëgg ñu jële ci dara, ñu jële ci xam-xam, dama bëgg ñu jële ci loo xamante ni lu positif la. Donc la déglu naa la, wax nga li nga bëgg, c'est très bien. Man dafa am lu ma gën a amal solo, xam nga mooy lan? Vision bi ma am, principe yi ma am, direction bi ma jël, foofu laa xool, jubal fa di dem.
Ndeysaan.
Awma intention yàq nit.
Déedéet.
Du ma ànd ak ku yàq nit. Waxuma, je parle pas sama ex, waxuma ak sama ex. Déglu ma baax baax nga comprendre ma.
Les gens mun nañ interpréter lu leen neex. Duma wax ci kooku noonu, mun nañ interpréter lu leen neex, mais muy ku ma xam, xarit, papa ak yaay ak ku munti doon, nga nekk artiste, nekk homme public, boo defee loo xamante ne day laal société bi, dama ci am droit comme bépp Sénégalais. Foofu laay concentré wu wax li ma bëgg a wax te duma tooñ doomu jàmbur.
D'accord, dégg naa la.
Kanta li ñuy wax vie privée, li ngay def ak li keneen di def, mën naa ko ëppuñ ma abonné, xam naa nu ñuy xeexee, am naa li ñu am, am naa liberté pour dem fu ma neex. Mun naa dem Sénégal, mun naa ñëw foofu, mun naa tukki, mun naa dem fépp fu ma neex ci àdduna bi.
Mais yow mënoo xeex xeexu réseau de, xeexu réseau mënoo ko de.
Non, xeexuma parce que
Du sa cër daal, yow du sa cër.
Non, amul cër, Yàlla mooy cërale. Xaaral nga comprendre, man maa décidé. J'ai décidé pour nekk ku sage, comprendre nga? Dama juddoo ci xuut bi li gars yi di wax, màggee doon ndongo daara, dërkiis, doxanti xale yi rafet yi, xam ay xale yu mool. Man ma décidé. Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma, du ma nekk jigéen bu ñaaw, am ay xale yu mool, yaa ngi dégg? Jaaxal ma quoi. Man ma décidé pour jël yoon bu sage bi. Man ma décidé pour calmer sama bopp. Man maa ko décidé quoi, comprendre nga? Décision bu sage boobu noonu ma jël, yaakaar ne mooy bu baax bi pour man, parce que damay sóoraale ëllëg. Li tax ma déglu la, bu ma toppoon pulsion bi commencé woon di am, dama lay gars yi lay wàccee quoi, xam nga.
Si.
Mais Il faut que ñu déggante pour ñu xam ne ëllëg dafa am, bàmmeel dafa am.
Si.
Nit loo mënti def, da nga ci am part de responsabilité. Gis nga positivité bi nga indi fii nii tey, peut-être ñu bëri dinañ kontaan ci version Choco bii nii, comprendre nga? Dañ lay naw. Man indil nga ma dara, parce que dinañ kontaan ci ni ma la dégluwee pour ñu échangeante, parce que y a de ces gens yoo xamante ne boo ñëwee rek dañ lay rejeter, wala yow da nga leen di rejeter.
Non, mais c'est réciproque quand même, grand.
Il faut que ñu nekk ay nit, ñu toog, ñu waxtaan, ut lu positif. Man lu positif moo ma indi quoi. Ñëwuma pour xeex nit, pour sosal nit, pour yàq nit. Ci sama commencement life, li ma doon wax mooy comment on doit faire pour détruire ñi am plateforme di yàq nit yi.